Jërë ngeen jëf, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci Télé Ndar, di leen wax ni ni leen ko waxee woon ci bande annonce bi, noonu leen koy defalee sur le terrain, macha Allah. Tey nag di premier jour koor gi, premier jour koor gi, ñu wàcc si fii ci quartier bu naan Jàmm Gën, macha Allah. Ñu ñëw fekk fi waa Euhlou Café, macha Allah. Ñoom ñuy rafet, ñuy faral di bu koor jotee ñuy wàcc ci koñ yi, ci marché bi. Ñun ñi nga xamante ni dañuy tardé ndogu te waroon dem seen kër yi heure tardé ci koñ yi, ñoom ñu leen di dajale, di leen jox kaasu café ak di leen dogale, di dogale taximaan yi, di dogale borom moto yi, macha Allah. Ñoom waa Euhlou Café ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy dox ci lu baax jëmale ci koor gi. Te bu nee Ndar di ñu ni doomi Ndar sa waxin wa ca colin ga, waaye ca melokaan wa, waaye ca joxe ca teraanga. Moo tax ñu ngi leen di xaaraat encore une fois, yéen ñi ñuy seetaan te nga xamante ni amal ngeen Marmite du Cœur yeeg ak yéen a ngi def yu mel nii, ñu ngi leen di xaar ci numéro yooyu, woote leen ci nu mu gën a gaawee. Kon dañuy xuus jàll dem xool leen, waxtaan ak ñoom, sottanteen xalaat, wax ak ñoom nu mbir mi di demee. Waaw Demba Fall, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar gars.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant suñu Bamba.
Mu mën ne yaa ngi ci xidma gi, yaa ngi ci xidma gi.
Waaw, instant yi moom ñu ngi ci wàccaay bi nii, xam nga. Nekk ci ndogu lu nii. Di préparé wu nii, xam nga. Pour di ko def nan ko daan defee nag.
Ndeysaan.
Ndax xam nga ndeysaan lii nii. Ñu bëri dafa am loo xamante ne yaakaaroon ni ay affaire de ñàkk fayda la.
Ndeysaan.
Te fekk na demeewul noonu. Ñun lii ban koy def, xool nu ci nit. Dañuy def rek te Yàlla rek tax.
Ñaataat si ren?
Non, instant yi nag moom, dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek day dëgg. Mënu ma la wax ñaata at la ci def parce que dafa yàgg. Parce que kii jamono yi ñun la woon ak Tafa la fay. Ci côté bitigu Arona. Ànd ak waa Jimbo. Biñ koy def buntu bitigu Arona, metti woon na nag, ndax cadre gu ndaw lan tàmbalee woon. Yàlla diñu dimbal, diñu suturaal, ñu dem ba am cadre gu mag. Maire Seyna bu Sankara, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo nu mucc, moo nu njëkk a jox cadre gu mag. Moom moo njëkk am may fit, moom moo njëkk may fit ñu jël cadre gu mag pour am fit pour di si seet café. Si la ñu muy dem di dem di dem ba waa Jimbo ñëw. Waa Jimbo ñëwee, ñu expliqué leen, ñoom it ñu xaw na jàppale si ay matériel, may na ay paan, ay siwo, affaire yooyu noonu, xam nga. Aba ñu dem benn moment nag affaire bi bëgg yàqu. Bisa dem nañ vraiment ku nekk bëgg nga jël sa yoonu bopp. Bi mu yàqoo noonu, Tafa la fañ bàyyi ni moom mënatul. Man léegi comme fee la nekkoon, xaaral ma jële ko fee indi ko fii. Te seet naa fii bu ma ko fi indee ba léegi, maa ànd ak sama am di jàmm yi, ñu ngi koy def ba mu rafet. Waaw, ñu ngi siy jaamu Yàlla bu baax moom, ñu ngi siy yëg suñu bopp, ñiy romb tamit ñu ngi siy yëg seen bopp. Barke Cheikh Ibrahima. Di ñaan rek nag jàmm rek ci café gi mu sax dàkk. Te am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñu ngi koy préparé, bu Yàlla defee ba mu sotti, yéen dañ leen di woo ngeen ñëw gën nu couvrir, gën nu may doole, puisque lii nii bëgg noonu dépasser niveau bii nii ñu nekk.
Mais est-ce que mën naa xam lan moo leen jox yéene wu ngeen def ko, ngeen def ngeen maam ngeen koy def ak plaisir, ngeen koy def aussi te du ngeen ci xaar kenn?
Xam nga baabu, nit looy def lu ne day fekk nga bëgg. Xam nga tey li ñu si gën a neex mooy ñun dañuy yeewu jël suñu dem toog nii waxtaan ak ñu tey dañuy samp café gi, ñu dem jëli matériel yi ñëw teg café gi. Moom bu xasee ba teg cin ba def ci ndox, jàppal ne café nga, ndax li des yëpp jaamu Yàlla yi romb ñoo la koy mottali. Yaa may dégg, instant nag moom café gi moom ñu ngi ci am fierté bu baax a baax a baax a baax. Barki Serigne Bamba, bëgg nañ ko nag commencé nii si bisimilahi rahmaani rahim, mu jeex si alhamdulilahi rabbi alamin.
30 jours yëpp ngeen koy def?
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam bëgg nañ ko, te ñi ngi si tànk yooyu te dinañ ko def. Te am na yeneen yu ñu bëgg defaat sax si biir 30 jours yooyu noonu.
Ci biir 30 jours yi, maanaam bu ñu demee bu nu wooree ba 10 fan yu njëkk yi wala.
Waaw, 10 fan yu njëkk wala 15 fan yi rek. Bëgg nañ si defar ay marmite du cœur, jéem a togg ay xéewal, xam nga. Yóbbu.
Yokk berne yi.
Waaw, yokk berne, yóbbu ko prison, xam nga, yóbbu si jàkka yeeg affaire yooyu noonu. Guddi gi nag da nga ko fas yéene def cant gu rëy. Bëgg nañ na yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ko.
Mais bii pour tali bi la daal ak.
Pour tali bi la nii, ñoo ngi nii di waaj nii sax pour waaj ko yóbbu tali ba. Gisoo sa waay ngi defar affaire yi nii pour ñu dem tali ba. Ndox yee ngi ne, mburu yaa ngi nii, xam nga. Damay waaj def affaire yi si siwo bi, ñu dem tali ba servi ko foofu maire yi ak paa yi. Man moom naa maa géré fii moom. Pour taalibe yee toog ne nga gis neew ak ñeneen ak ñeneen ñu dul ñoom.
Kon ñu dem taliba, ñu waaj dem taliba. Ay ca, ñu waaj dem taliba yóbbu ndog yi. Kon yaakaar naa ni waxtu wi li si des bëreetul. Ñu kon ñu gaal di ànd ak Télé Ndar si seen kooru Ndar, mu daal di wéyale rek, ñu servir jaamu Yàlla yi, saafonteeg jaamu Yàlla yi, berne jaamu Yàlla yi. Tey fii ñu ne mooy fan?
Fii daal, fii moom mooy jàmm gën. Yaakaar naa ne fii la lépp gënee.
Ku bëgg gën sax da ngay bëgg ñëw dëkk Jàmm Gën. Ngir boo fi rootee foo mënti dem gën fa.
Ñu ñëw fekk leen ngeen di joxe ay café di lii ña boobu ba léegi nu muy demee noonu ak.
Ki moom booba léegi moom lii moom dafa yàgg. Daanaka bii mooy 10e année. Ñu koy def. Ba nekkee tout tànk ba léegi. Ñoo ngi koy def. Booba léegi ni jàpp takk. Booba léegi bàyyiwunu.
Seen ay ñaqi bopp daal.
Non, yenn saa yi ñu génn suñu ñaqi bopp. Yenn saa yi tamit ñu daal di jël këll gi daal di maajaal. Daal di def li nga xamante ni moom la ñu bëre yaakaar si ñun chaque année. Ñu koy def. Si kàttanu Yàlla.
Ñan ngeen di faral di jox café gi?
Café gi dañ koy jox ñi nga xamante ni dañuy tardé ndogu. Ah, boobaa koor yoon bi maanaam seen fa ñuy jógee dafay sore. Ñooñ tamit c'est la première. Ñi nga xamante ni surtout les talibés. Surtout ñoom tamit ñoo ñu gën a yokk rey suñu bopp. Ak waa taliba tamit dañ leen ko tàmmoon si tali bi nii fii.
Mooy jaaykat yi nga xamante ni.
Waaw, jaaykat yi nga xamante ni dëkkuñu fii. Seen doole tolluwul noonu. Mën nañu yenn journée ba suba ba ngoon. Duñu jaay 20. Ñooñu tamit saa su ne dañ leen di sóoraale ci loolu. Moo tax ñu si gën a rey tamit suñu bopp tamit.
Ma tëmbalaale si. Ayca jëriñ, maa ngi lay siyaar.
Delloo siyaar baay.
Bëgg naa la.
Delloo bëgg bu baax a baax.
Ñu nekk fii ci Jàmm Gën, yow it nga nekk ci ëllu café. Waaye nga ñu jox la nga yore këll gi.
Waaw, c'est que këll gi moom xam nga dafa am ay mbir yu ci nekk. Moo tax ba du n'importe qui moo koy yor. Maanaam dañ ciy liggéeyal sëriñ bi bu baax a baax, di ci liggéeyal ku tedd ki. Café gi nag dafa doon loo xamante ni bon, dañuy ñaan Yàlla mu doon loo xamante ni ay sët sëtaat dañ koy doon fii ci Jàmm Gën. Ndax lii ndimbalu suñu borom, ndax nit woor ba ngoon rek nga jox ko xar tàndarma mu dogee ko, yool bi ci nekk nit mënu koo xam, waxuma laa nag nga yëkkati ay mburu ay yeneen ak yeneen di ko jox ak ay café. Ñu ci bari nag tey ñu leeral leen. Jàpp nañ ne xéewal yi ñuy joxe, gars yi dañ ciy tux wala dañ ciy def du n'importe quoi. Déedéet. Gars yi luñ joxe fii lañ koy jëfaat, barki Cheikh Ibrahima Fall.
Lu nu joxe da ngeen ci dolli seen ñàkk jëfaat.
Dañ ciy jox, dañ ciy dolliwaat xéewal, dem jënd ci ay mburu. Tey rek ñi ngi jënd 40 kilos pain, segg café, segg def lépp, jënd ay tàndarma ak yooyu yëpp. Du ay fukki dërëm ak juróom dañ ciy.
Parce que li nga wax tamit aussi jar na leeral. Am na si ñoo xamante ni dañuy defa ni bon, yéen da ngeen ñàkk loo lu ngeen joxe wala li ngeen leen di jox dafa am faneen fu ngeen koy dugal, te yu mel noonu jar na leeral tamit.
Ah, ñun boog ñun suñu ëhlu lañ xam. Fii bu ñu paree ñëpp dañuy toogaat ñu réglé ñaataa fi ne. Ñu xam ne lii moo fi des. Ñu ne kon nañ leen ci préparé suba. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Du dërëm buñ ciy lekk wala benn fiftin boo xamante ni da ko ciy lekk. Luñ ci am dañ ciy liggéey. Ñi nga xamante ni ñoo ciy joxe seen fukk ak ñaar dërëm te seeni doom nekk ci mbedd bi di liggéey di guddee wàcc, ñooñ lañ ci jox ñu dog seen koor ngir di am ci yool suñu borom, ndimbalu suñu borom. Mais wutuñu ci loo xamante ni luy jëm suñu poos wala luy jëm ci poos keneen. Pour gars yëpp xamee ko noonu. Café du lii nii, lii nii weccet la. Gars yi dañuy xëy di am weer cent nangam mille. Barke borom Touba. Kon ku ciy joxe rek joxel te Yàlla tax. Bul joxe naan ay kii li ma koy jox da koy def ci poosam ak lii ak lële. Déedéet, fii taluñoo def ci poos dërëmu kenn ci sunu poos. Waaw, dañuy jëf te Yàlla tax. Liggéey jariñu. Esprit sain dans un corps sain. Loolu la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké wax. Di ñaanal Télé Ndar, Yàlla defal leen tawféex. Fi télé yi yegg ñu yegg fa am lu kawe seen njort bi jaay Cheikhul Khadim, barke weeru koor gi. Jaayeen jëf Jóob, tawféex.
Jaajëf waay. Mën de la te macha Allah, tey ñu ñëw Jàmm Gën gis gars yi ñuy servi di joxe ay café, macha Allah. Mais nan ngeen gisee ñoom lii ñuy def?
E Pulaar de, Pulaar.
Waaw, Pulaar, mën nga wax Pulaar.
Pulaar.
Ouais.
Ah, sina alhamdulillahi. Mi weltike. Min jarni on kadi. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Ah, yo Allah yoɓ ko ɓuri e moƴƴude. Ko on waɗi ɗo kon, ko huunde ɓurde e moƴƴude. Hara yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Yoɓa on joddi aljanna. Mi weltanike, min jarni on. Eyyi.
Bandiraɓe salminima.
Jërëjëf, jërëjëf, sukran, sukran lak, barakallahu fi, Yàlla Yàlla dimbali. Yàlla Yàlla fay. Li nga def xéewal la.
Amiin yaa rabbal.
Jox nit mu lekk. Ah, loolu moom, maanaam loolu moom ci Cheikh Ibrahima ngeen ko royee. Ak nit Cheikh Ibrahima ak ñeneen nit Yàlla, Yàlla Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal.
Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku def lu baax sa bopp la. Ku def na, mais Yàlla Yàlla fay.
Dëgg la.
Yàlla Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Tey ne jox nit ku lekk benn xëy moo ko ne Yàlla tabaxal junne juma. Kon li nga def comme seen fay moom kenn am, Yàlla moo ko yor. Yàlla Yàlla fay.
Waaw, koor gi moom métti rek, mais sant Yàlla daal. Parce que des fois moom premier jour koor moom faaw neen noonu lay demee. Moom dana tar lool, waaye nag sant.
Mais noo gisee boy yi nii benn yi ñuy def quoi ci tali beeg yooyu ak marmite du cœur yi?
Mais sant Yàlla parce que jaamu Yàlla la. Waaw, jaamu Yàlla la, waaw, sant Yàlla, waaw.
Macha Allah, jaajëf waay.
Rafet na trop.
Yow moom damay ñaan ay ngeen koy def ay déwén ni déwén ne def ko mu gën a neex. Ngeen koy def mu gën a neex.
Macha Allah.
Ok.
Jërëjëf.
Jaajëf waay.
Maa ngi seen jaraafu Ndar li moo tax célibataire bon.
Bu kaasu café ñëwoon day baax. Oui ma, célibataire nga, célibataire laa.
Waaw.
Oui ma, waa Télé Ndar.
Allo, boo ma nee allo. Allo. Ma ne ko li moo tax célibataire baaxul ndeysaan. Xoolal célibataire yi. Célibataire, grand, grand. Xam nga yow ndogu war la fekk si yoon bi.
Waaw, wax dëgg neex Yàlla. Mais nag liggéey bee ñu fëkk. Liggéey bi mooy sunu deuxième jabar.
Dëgg la.
Xam nga boo xoolee ba ci biir óol léegi gise nañu. Mu ànd ak télé bu mag bi, RTS, rajo bu mag bi.
Ndeysaan.
Ñu war a dem demain pour 4 avril. Une première ñu def ko ci avenue bi.
Macha Allah.
Ñu jàpp ci bagage yi. Óol dem ñëw, xamoon naa dina jël li.
Dëgg la.
Man ci liggéey laa jóge. Ay caméra ak ay lumière laa yor. Ànd ak sama stage Marie Diagne. Waaw, léegi yow it si liggéey laa la fekk. Kon duñ célibataire.
Waaw, jërëjëf. Léegi grand. Ñun ñoo ngi def tey fii ci Diamaguène di topp boy yi nga xamante ni macha Allah bu koor jotee dañuy ñëw di joxe ay ndogu, di defar ay café, di ko jox ñi nga xamante ni dañu waroon ndogoo seen kër sa tardé. Loolu nga gisee ka nag?
Waaw, muy initiative bu rafet. Initiative bu rafet. Ma profité aussi am lu ma ci waxaale. Dama bëgg les bonnes volontés ñu accompagner lii. Man bëgguma booy yor seen këll di laaj 100 francs juróom pour di ko defaat ci café gi. Day nduru jaay. Day nduru jaay. Imaginer ma romb nga laaj ma 100 francs, ma jox, nga jox ma kaasu café, da nga ma ko jaay. Donte geste bu rafet la. Léegi koñ bi fii à Diamaguène am na fi ñoo xam ne seen loxo jot na seen ginnaaw. Koñ bi fi am na ay autorité, am na ay bonne volonté. Lii booy di def nii, kii mooy xeetu jaamu Yàlla numéro 1.
Dëgg la.
Nee nañu lekk nga woor ba jant soo, nit jox la dogu tàndarma wala kaasu café nga dog, kooku sa àjjana ngay liggéey.
Dëgg la.
Booy dofuñu de. Seen
Yow da nga gis bonne volonté yi ne ci koñ yi, te gis booy yi di def yi muy doon yu rafet, te ñu mën ko, nanu dem jàppale ji booy yi.
Waaw, mais attends Babou, nañu waxante dëgg. Bu doon tànn béer wala lakk sa picc, ñu lal ko fii, génn ay 10 000 lu dul jeex di ko joxe. Mais lii ci Yàlla la jëm. Weeru koor mooy seul weer boo xam booy dox ñu lay bindal tiyaaba, booy nooy ñu lay bindal tiyaaba, booy nelaw ñu lay bindal tiyaaba, booy wax ñu lay bindal tiyaaba. Kon weeru bénéfice la. Képp koo xam ne weeru shaw Ramadan, weer bi daan bi mën bi ñu wàccee Bakari ba Naas, Seydina Mohamed ñu jox ko ci lu bari mu wàcceel ñu ko ñun jaami, ku ci def aspect jàppal ni sa àjjana ngay defar. Kon képp kuy bonne volonté, kuy leader politique, képp koo xam ne yow sa loxo jot na sa gannaaw, bul ni booy ñi ngi may tànqal, bul ni booy non ay fàqmaan lañu, dañ leen di taxé de fàqmaan. Fàqmaan du xalaat lu baax. Fàqmaan du bàyyi ba weeru koor ñëpp nekk seen kër di ndogu ak say pain saucisson, yow nga dajale sa weccit di ko def ci ay café di ko jox jaam yi. Initiative bu nice moo tax yéen waa Télé Ndar, comme d'habitude defati ngeen seen mënin. Gis naa ol keroog mi nga envoyé un peu spot bi nga defoon daaw mu rafet, di wax ne yaa ngi koy waajalaat. Ba ci laa xamoon ni daañ tase, xamoon naa daañ tase. Lii du hasard.
Montre yu baax bu yëpp a bokk heure.
Et puis sa premier numéro nga tase ak Serigne Ndar. Defal naa leen ñaan.
Yokk bu baax, macha Allah.
Ku leen téye ku ne. Ah, kooku defe naa tànkam baaxul.
Waaw, Serigne Ndar a ngi noonu. Grand, siyaar naa la. Yow dafa mën a tey koor gi tey metti woon na de.
Ngi dellu ziar bu baax.
Noo gisee kooru tey gi?
Waaw, koor tey dañuy sant Yàlla rek bu baax, alhamdulilah, macha Allah.
Mu mel ne koor gi tey ndog da la fekk ci yoon bi, ndogu ci yoon bi la la fekk.
Waaw, si yoon la ma fekk. Waaw, effectivement fekk naa fi ay nit ñoo xamante ni macha Allah, wax dëgg Yàlla, way defal Yàlla lañ. Mu jox ndogu ne wax dëgg Yàlla muy ndogu di xewlu ni macha Allah. Di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Jërë ngeen jëf, comme ni ngeen ko gisee noonu lan ngeen ko doon defalee. Tey ñu ñëwoon premier jour bi fii ci Diamaguène ci waa Ahlu Café. Macha Allah, di wax ni di leen sant, di leen gërëm yéen ñi nga xamante ni yéen doon suivre Télé Ndar ci kooru Ndar, ngeen àndoon ak Babou Aar doomu Ndar, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Waaye di leen wax ni yéen ñi ñuy seetaan ak yéen ñi ñuy suivre ak yéen ñi nga xamante ni yéen a amal Marmite du Cœur yi wala conférence religieuse yi wala yu mel ni seen gox-goxaat, ñoo ngi leen di xaar ngeen woote ci numéro boobu ci suuf nga xamante ni mooy 77 118 41 91. Télé Ndar ca kaw ca kanam, doomu Ndar, ndamu Ndar.